Maa ngi leen di encouragé ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppale seen yaay, gën a jàppale seen bopp.
Am na solo.
Waaw, di nuyu sama waa koñ, waa Arekar, bàyyuma kenn, Alaaji Abdou Diaw, gars yi jaaykatu ration yi nañ ma jàppale. Sama fas yi ñu may ration ndax ma mën a entraîner normal.
Am na solo balaa
Gars yi dañ may jaay ration te dañu waruñu maa jaay ration, dañ maa war a may ration.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Am na solo. Waaye xam saa moo nekk noonu si géew gi. Thiatou Kairé.
Babacar, maa lay ziar.
Ñu ngi lay nuyu.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla ju bi sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Di nuyu waa Dalifort bu ma jógee. Di jaale suñu waa ko ñëpp. Tey dafa am benn suñu waajur bu góor tey bu ñàkk bakkanam tey, di ko jaale ay mbokkam.
Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana.
Di ko jaale famille Sarène bi yëpp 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 ak Ruqaya Ndiaye bi yëpp, waa koñ bi yëpp.
Mais gis nañu ba nga bëree sa combat fi ak Bébé Jackson ba léegi bëre waatoo, lan la?
Babacar, su ma sañoon lamb ji maa koy tijjiwaat. Mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam quoi. Di wax mbëri nañ bàyyi dawante yi.
Ah.
Di wax mbëri nañ bàyyi dawante yi, ñu jëlante, ñun ay xale lañu. Lamb mooy suñu métier quoi, xam nga. Mais am na ay adversaire préféré yu ma bëgg a bëree.
Comme ñan?
Kéwél war naa mën a bëree ak moom.
Kéwél bu Bawol.
Waaw.
Waaw, lamb la.
Bu laal mun naa bëree ak moom.
Bu laal bu Lansar.
Waaw. Fodou tamit noonu aussi, xam nga.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen ba si ay boy Dakar. Mais gars yi nañ bàyyi teggante ñuy jëlante, ñun ay xale lañ, lamb lañ am. Buñ jógee di wax dañoo am problème combat te amuñ problème combat. Nañ jëlante ñu bëre suñu biir. Di ñaanal Yàlla nag sama boy bi di bëre nii ca Dalifort. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal suñu borom suuf ko tey. Mais ko ndam bu kaw njortam, xam nga. Parce que jël combat ñàkk sa wajur bu jigéen dafa métti.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaram ko aajoom bu baax a baax, yaayam. Di ko jaale waa Dalifort yëpp, di ñaanal caat nday tey ndam bu sedd guy, incha Allah rabbi. Di bëggeet waa Dalifort mu jóge yëpp yëpp, di sant sama ganaay ma àndal Fallaye. Xam nga, di sant suñu coach su Dieng, di sant gaa yëpp. Su ma limee damay juum quoi, yow xam nga lépp.
Waaw.
Kenn du la wax, di la waa Dalifort nag namu nañ la. Nga ñëw quoi.
Ah.
Waa Dalifort namu nañ la. Ñëw Dalifort.
Namuñu ma. Am na solo, kooku mooy Thiatou Kairé. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Maa ngi lay nuyu.
Alaaji Babacar.
Ziar naa la, ba yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér, Babacar.
Yaa ngi am solo.
Bu baax.
Nuyu naa la, ba ñu ngi jëm ak si li nga xamante ni mooy si bu am solo, fa laay jëm ak yow le 16 ak janvier rek, balaa combat bi tombé le 16. Diggante Ama Baldé Franc.
Combat bu am solo, Babacar, mais xam naa ne dinaa ci wax, waaye après dañ ci pello waat dolli waat.
Waaw, loolu faaw ñu yaatal si lu bari.
Waaw, parce que combat la bu important la ci làmb. Di ci remercier waa Alburax, liggéey bu rafet bi ñuy def, parce que am na fu ñu fekk làmb, mais am na fu ñu ko yóbbu. Mais combat la boo xam ne daal li ma la mën a xamal mooy Ama Baldé pare na, Franc pare na, te xam naa ne ñaari attaquant la te combat bi du yàgg.
Waaw.
Waaw.
Ñaari attaquant la.
Waaw, te ko Ama nee na combat bi du weesu 30 secondes, loolu la waat.
Waaw.
Man nag ma koy dollil ne ko bu mu taxañ combat bi.
Waaw.
Ndax ki muy bëreel moo gën a nekk xale te moo gën a compétir.
Waaw.
Kon nag teelu combat bi, xam ne combat bu am solo ci carrière am la.
Kon li naan lim naa ko 30 secondes la war ko àgg.
Waaw.
Dafa war a war li muy wax.
Waaw, dafa war a war li muy wax.
Waaw.
May combat bi temps tuuti, parce que Franc du ku ñuy daan ci 30 secondes. Loolu la quoi, loolu laa koy conseillé. Franc tamit na vigilant ci combat bi, xam ne favori bi ñu ko jox en 100 % bu mu yóbbuwaale loolu, na respecté combat bi.
Yow faaw ñu gis, faaw ñu peeloo ma ñëw jël si la.
Babacar, loolu day am.
Ñu peeloo ci ñu wax si loolu wala nga ñëw si plateau ba ñu waxtaane ko.
Loolu day am.
Ndeysaan, combat baa ngi noonu di daw. Diggante Xamsa ak Saa Yaraax. Xamsa moo nekk à gauche, Saa Yaraax moo nekk à droite. Ñu ngi leetoo ñoom ñaar. Xamsa ak Saa Yaraax. Saa Yaraax ak Xamsa. Saa Yaraax ak Xamsa. Xamsa, Saa Yaraax lañ jàkkaar lool. Xamsa moo ñu wan ginnaaw. Mi ngi noonu. Mi ngi attention. Xam ci ngay xeex. Xamsa ba dóor bu daw doom. Xamsa, Saa Yaraax ba du ko dóor bu daw ba kaw dam waaye dal na ko. La ilaha illallah. Wooy bii combat. La ilaha illallah. Ña ngay dóorante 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 ba àgg suuf ñoom ñaar. Lu xew? Lan moo xew? Lu xew? Lan moo xew? Lan moo xaw sa Xamsa ak Saa Yaraax ñu ngi ardo.
Xeex nañ xeex met léegi léegi ñoom ñaar. Ñu ngi vaar Ziza. Muy noonu naa la Batika numéro 2.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii si jàmm rek.
Waaw. Ana adversaire combat yi?
Waaw, combat yi am nañ benn quoi.
Waaw.
Am nañ benn le 13 avril quoi.
Ah.
Journée Fallou Ndiaye.
Ah.
Diggante Anaconda ak Mame Balla numéro 2.
Ah.
Waaw.
Nooy waajee?
Waaw, ñu ngi waaj rek, ñu ngi waaj ak suñuy mbokk, di waaj ak waa Thiaroye Géej bu baax.
Looy promettre adversaire sa supporter yi?
Waaw, sama supporter yi, lu ma leen di wax mooy maanaam ñu xaar ma rek, nga xam ne Batika bu bees sax moo war a ñëwaat. Mais dafa am loo xamante ne nag foog ma wax ko quoi.
Mu gaaw, mu gaaw balaa combat bi.
Donte maa ngi am ay combat sax di bëri di daan. Sant Yàlla quoi. Parce que damaa def samay preuve, bëre cinq combats, cinq victoire.
Waaw.
Yoon la mbëri yi nii ñuy coow nii ñu bëreeg man. Waaw, parce que instant toll nii damaa wane samay preuve.
Mais instant am nga combat, ci combat boobu ngay concentré Waaw.
Waaw, combat boobu laay concentré wu. Mais avant may am combat bi, daa am adversaire yoo xamante ne làmb damaa boole woon ak ñoom, ma war a bëre ak ñoom.
Waaw.
Far Yàlla en tout am naa combat. Incha Allah su ma si jugee ak jàmm, ñi si kaw rek laay bëreel, mais mooy loolu.
Am na solo.
Dootuma fi bëree waat ak benn boy boo xamante ne mooy loolu, ndax damaa def samay preuve. Di sant waa Thiaroye Géej bu baax.
Jërëjëf.
Di sant waa Thiaroye Géej bu baax, ama seen fay, di sant waa Ginnaaw Raay.
Jërëjëf.
Di sant Khalifa ak Thiaw, Maal San, Bayas, Aliou Gueye. Di sant Cheikh Tidiane bu baax. Di sant maire yi, ñoom Xaaci Fay, ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di sant ñoom Tanta Mbaye ñëpp, di sant Ahmadou bu baax. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Ginnaaw Raay, waa Thiaroye Géej, bàyyi ma kenn, ku si mel ni Maal San, Bayas, yaa ngi dégg li ma, Aliou Gueye, Ablaye Gueye, Alla Doussar, yaa ngi dégg, Mbay Sarr, ma fi yaa Picasso, bàyyi ma kenn, di sant Jogo bu baax, di sant Pawar, Pawar maa ngi koy sant, di sant sunu waa groupe ñëpp, su ma limee damay juum. Petit Yogo, Caatu Yogo, di sant ñëpp. Waaw, di sant gars yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant Ablaye Gueye nag bu baax ak Doussar, sama grand frère yi baax lan. Waaw. Waaw, incha Allah, waaw.
Jox nañ Saa Yaraax victoire. Jox nañ Saa Yaraax, Saa Yaraax la jox.
Saa Yaraax lañ joxaat victoire.
Saa Yaraax la jox victoire.
Waa li.
Jox nañ Saa Yaraax victoire.
Waaw, daa loxo yi ñoo njëkk a yegg, loxo xam sa.
Waaw, nee nañ egg ko loxo yi njëkkul àgg suuf, jox nañ Saa Yaraax victoire.
Loxo yi, yow loxo xam sa yi njëkk a laal suuf.
Mi ngi noonu.
Ay ca ku ma doon laaj maa ngi. Babacar.
Waaw.
Ñi ma doon laaj maa ngi ñëw naa.
Waaw, ñëw nga.
Yaayu xale yi ñëw na. Maman national ñëw na.
Mi ngi noonu.
Ay ca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar à travers Albourakh TV Events. Diggante Xamsa la ak Saa Yaraax. Saa Yaraax jox nañ ko li nga xamante ne mooy victoire.
Waaw.
Xamsa dafa yàkkamti, Babacar.
Daa yàkkamti.
Dafa yàkkamti.
Daa yàkkamti.
Luur bay bëre da ngay jël sa temps.
Waaw.
Mais doo yàkkamti.
Daa yàkkamti.
Daa yàkkamti.
Ñu jëm ci beneen combat bi. Ñu ngi jëm ci li nga xamante ni mooy beneen combat diggante Farouz bu Lansar ak Caatu Ndakaaru bu Faas.
Laay lay la laa caat waay.
Caatu Ndakaaru ak Farouz.
Caatu Ndakaaru borom jëni.
Caatu Ndakaaru ak Farouz ñoo war a ñëw.
Day burleel Farouz bi wala du ko burleel?
Ah, doy na waar. Est-ce que burle Farouz tamit wóor na?
Ah, doy na waar de.
Ah.
Des fois mu burle nag.
Waaw.
Taw a tàkk. Babacar, réew mi lu ne am na fi. Ay ca mbokk yi. Caatu Yaraax ak Farouz ñoo ñëw bëre.
Caatu Yaraax ak Farouz.